Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Fii laay xuusee rek daal di nuyu kuréelu sëñ Abdou Khoudous bi nga xamante ne ñoo nekk fële nga xamante ne ci Grand Yoff. Nuyoo bi nag teg ko ci loxo Omar Ngalla, mu daal di ma koy jàllaleel Grand Yoff yëpp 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 yëpp, kuréelu sëñ Abdou Khoudous yëpp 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 yëpp. Waaye di nuyu baax a baax a baax Ndoye Lumière ki nga xamante ne moom laay àndal à chaque fois ci sama émission, mooy sama sponsor Ndoye Lumière. Nuyu naa la bu baax, siyaar la waa kër Cheikhul Khadim. Nee naa la Ndoye Lumière nag mu ngi fële nga xamante ne mooy marché, mu ngi fële Grand Yoff. Boo wàccee fi nga xamante ne mooy monument ba, foo wàccee laajte waa kër Cheikhul Khadim rek nañ la ko wan bu baax a baax a baax a baax. Jaajëfal nañ ñëpp, nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu jugee fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag tey dañoo toog ak benn champion. Tey maa ngi Parcelle di félicité ki nga xamante ne mooy Modou Lo, le roi des arènes. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Ñu wax la Ama xale nga, demal nga defaru juwaat, ki la daan war na laa daan, ndax koo koy roi des arènes. Waaye nag tey dama fi seet si benn champion koo xamante ne toj na mbapat yi, waaye xaw ma ndax mbër yee koy daw wala moom mooy taa mooy adversaire, waaye combat arène daal moo ko xaw a jafe. Loolu daal tey moom dina leer. Muy Oninga. Ku xam Oninga rek ñu xam ko ci lutte simple, borom drapeau chef de l'état, kenn du moom ci mim réew. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu taam li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Oninga, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la matu. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, di muy nuyu monde entier, di nuyu waa Unité 10 xama, di nuyu sama waa dëkk Ndengleer, di nuyu sama waa dëkku yaay waa Fadial, di nuyu waa Kibik, di nuyu waa Kibik Njegeñaaw xama, waa Xabaan, Kasmas, Njaaraw, Kuuc, ñëpp di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama gaay yi nekk foofu, sama waa dëkk, sama mag Ousmane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama waa kër yëpp, sama papa yi, ñoom Ségou, ñoom Pape Sène, Malick Ndoye, ñëpp, sama rax yi, ñoom Aliou, ñoom Assane, ñoom Malick, ñoom Ngoo Joli xama, di nuyu ñëpp daal, waa kër gi bàyyiwuma kenn, ñoom Moussa xama, parce que ci ngay profité xama, waa di bëggee ñi la bëgg. Waa di nuyu ñëpp waa dëkk bi, ñoom Bun, ñoom Omar Diagne, ñoom Ngañ Maar xama, waa àlla ñëpp, bàyyiwuma kenn, waa Kibik Njege Ñaaw maa ngi nuyu ñëpp. Sama doomu ndey Krépin Koli maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñoom Daoud, ñoom Mor, ñoom Edouard, ñoom Moussa Ngor, ñoom Waly Bitik, bàyyiwuma kenn xama, ñoom Maam Jaara, ñoom Ami Seen, ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, su ma limee ju maa ngi nuyu ñëpp, waa Kibik Njege Ñaaw bàyyiwuma fa kenn, waa Ndengeleer bàyyiwuma kenn, sama booy ñoom Jóoj, sama booy Sangaay, ñoom Jileen, ñoom Thierno, ñoom Maam Góor xam nga, ñoom Birane, ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom Babacar, booy yëpp daal. Waaw, maa ngi Waaw, di nuyu nag sama meeru dëkk Serigne Gueye Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu adjoint bi, sama papa, sama lépp, Aliou Ñing, di ko ñaanal jàmm chaque jour rek xam nga, di ko naan gis nañ taxawaay bi ci Oninga, ñu ngi koy ñaanal fépp fu mu mën a toll, ñu ngi koy ñaanal baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañ ñoom, di wax ne waa tund boobu noonu nañ ko jàppale, parce que moom nit ku mën a social la xam nga, kuy jàppale ñëpp la.
lim ñëpp rek.
Sama papa Aliou Ñing maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, incha allah. Di nuyu sama boy bi Famara international bi, waaw, moom zo la, dama bëgg mu yegg fu Sadio Mané yegg, incha allah, Famara Faye. Waaw, di nuyu sama doomu ndey Ousseynou Gueye Noir depuis Mbour, Sali ñax-ñaxal, maa ngi koy nuyu, kooku tam ci lu ma nekk rek mooy ci. Waaw, kooku moom maag moom guddi la, fu may dem làmb maag moom ay ànd xama. Di nuyu waa Mbaaru Adama xama, ñoom Assou Ndiaye, ñoom Adama, ñëpp ñu fay nekk, ay ñoom Grand Mbata. Di nuyu sama tubaab bi Lulu. Waaw, mais foog ma nuyoo sama tubaab bi dégg séeréer bi Lulu, maa ngi koy béggee ah. Waa di nuyu ñëpp. Yeah.
Ay ca ginnaaw bi mbër bi nuyoo pare, nuyoo bi nag bari na lool lool lool, waaye bàyyi ko suñu demee ba ci cappaandaw ba du tàggatoo, bàyyi koog man. Oninga, kan mooy Oninga?
Oninga, ah, Oninga de benn ndaw la rek bu nekk fii xam nga Parcelle, jàngee fi bëre, jàngee fi lépp xam nga, nekk ci mbabat yi di jàng bëre xam nga, mooy loolu ba léegi nii maa ngi mbabat waaw.
Mais tey jii bu ma doon laaj, lan moo la gën a dugal ci làmb? Làmb lan moo la ci gën a dugal?
Làmb man nag football moo gënoon nekk sama sport nag, football. Mais xam nga boo ñëwee nekk ci koñ, xam nga gis fi mbër yi, nga dem ba don boobu dugg la. En même temps sama mag moom da doon bëre ay mbabat, mais bëre moom nekkul woon sama choix quoi. Man football moo nekkoon. Ma nekkee xale dama yàgg ne sama papa pour mu dugal ma école football, affaire yooyu noonu, di ko forcer, daf ma doon jaral sax may jooy. Mais su ma waxee rek daf may naan jàngal métier, xam nga ma nekk di jàng métier tailleur, gars yi ne fii di bëre. Moussa Dioum maa ngi koy ñaanal waa di leen gis ñuy bëre fii nii, Modou Lo nekk fii di bëre ay mbapat, may sàcc di dem seetaan mbapat, affaire dem nag ba don bi dugguma ci waa ci am amour bi dugguma, xam nga ci kalaafu ñoom Modou Lo bi doon nekk ay 2008, affaire yooyu noonu, gars yi xamu xumbaare yi, nga dem nag di seetaan, nga dem nag ba lool nag, xam nga.
Nga dem ba amour bi dugg. Waaw, ambiance, amour beeg ambiance bi.
Voilà, noonu la demee nag.
Tey jii bu ñu doon laaj Oninga palmarès am, lan mooy sa palmarès ci làmb?
Palmarès su ma juumul maa ngi am 9 combats de. Waaw, Fils de Balla moo ma daan ak Pam Ndoy ak Bira Thiaré, ñoom ñoo ma daan.
Ñoom nga daan, ñoom ñoo la daan.
Waaw.
Mais ñi la daan ay champion lañu, war na lañ laa daan.
Waaw, Fils de Balla laa mujjee bëreel depuis bi ma bëreeg moom ba léegi, mais pour indi nga am combat sax problème la quoi.
Lan mooy problème bi? Oninga mooy taamu ay adversaire wala adversaire yi ñooy daw?
Tàmmuma adversaire, man làmb laa opté. Kuy dem ci ay tournoi di bëre lu mat ay 100 mbër, xam nga ne yow doo tàmm benn adversaire.
Mais est-ce que du loolu moo tax, est-ce que du mbapat bi nga gën a favoriser que lutte avec frappe bi?
Waa bokk na ci tey, bokk na ci nag tey, bu doon démb, bu doon tey mbapat du ma ko bëre. Parce que tey man mbër yoo xamante ni ñoo yor arène bi, mbër yoo xamante ni tey muy mbër yi ndaw yeeg ñu ñuy tudd yëpp, gisoo ci ku ci jël saako ceeb. Ñëpp kuñ ciy tudd ci arène bi tey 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 jaaroo ci mbapat. Boo jaaroon ci mbapat ba gars yi ràññee la, doo bëre. Parce que tey mbër yi ñoo bëgg lu yomb.
Fan nga teg ni lu waral tur bi ñoo bëgg lu yomb bi?
Non, parce que li tax moom tey rarement nga dem stade ba gis ñaari combat yu méngoo, surtout ñoo xamante ne dañ leen di naan dañoo am mbooloo wala nii. Boo gisee koo xamante ne nii sax dafa am mbooloo te comédien la sax, dinañ koy wutal ay rey mu dee muy daan di dem. Promoteurs yi ak ménageurs yi, am na ménageurs yi bokk nañ ci ñu yàq làmb ji. Parce que tey da ngay xool mbër, mais mbër boo bëriwul mënoo am mbooloo, mënuñoo xam sa mbooloo. Da ngay génnee mbër mu bëre bërewaat, ñu xam ndaanaanam, buy génn nit ñi topp ko. Mais tey yow boo gisee benn comédien ci koñ bi rek, benn jaay perek nii génn, mbooloo bi topp ko, affaire yooyu noonu, ndax comédie bi muy def, nga ne kooku mooy mbër mi, chaque jour nga koy tëggal loolu doxalul làmb.
Maanaam léegi kon comédiens yi la ñuy tëgg ci làmb, tëgguñu mbër yi.
Léegi ay comédien rek la ñuy tëggal, tëggaluñu mbër yi.
Est-ce que doo def comédien yi?
Non, comédien man xajuma ci comédien, parce que daa am loo xamante ne nii am nañu ko moom, am ñoo xamante ne am loo xamante ne xam nga xejoo ci. Waa nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee quoi. Yeah.
Mais Oninga, dañuy gis tamit Oninga li ngay wàcc arène nationale bariwul, parce que des fois mbër yi am ñoo xamante ne làmb coow la, da nga war a wàcc arène nationale di tëkkante dóorante fii ba ma xënte. Lan moo tax doo def loolu?
Non, tëkkante dóorante loolu moom loolu jotewul ak dara. Man moom c'est que da ngay dem ba làmbu bëre doo sax pour nga dem fa da ngay taayal. Parce que tey yow buñ la doxalee benn combat ba combat bi di waaye kii ñu jékki ne adversaire bi delloo na avance wala dox nañ yàgg kii mu ne kooku noonu du bëre ak yow wala affaire, da ngay dem ba découragé sax ci làmb bëre dóor quoi.
Maanaam da nga dem ba découragé. Ñan ak ñan lañ dox seen,
Billaahi, pour nga dem arène sax di seetaan loolu sa xol du ko antan.
mais yow ñan ak ñan lañ koy dox?
Non, du ma lim, mais tey ñu may seetaan promoteurs yi xam nañ ne Oninga mii nii ay promoteurs yi ba ñu mel ne ñoom Amadia, ñoom Ibulaay, ñooñ da ngay taxaw ak ñoom ne leen mais lan mooy problème bi, lan moo tax du ma bëre, wala sa ménagère à Cissé di ko nuyu, da ngay toog ne ko waa lan mooy problème bi, lan moo tax man du ma bëre affaire yooyu, ñu ne ma la yow da ngaa naqaree wutal adversaire, affaire yooyu noonu.
Est-ce que doo wàññi kon mbapat bi?
Koo ci wax mu ne kooku mbëru mbapat la, naqar naa daan nangam sangam.
Ba pare sa nopp yi dafa nengeñ, gars yi bu ñu xoolee nopp yi.
Mais tey non, nopp yi ndegeñ du dara, yow cuune yi rek ñooy am nopp yi ndegeñ, xanaa xamoo loolu.
Bërikat yi dëkk kon ñooy am nopp yi nengeñ.
Cuune yi tey xam naa boo jàppee nii ndengeñ bërëb bañ a bëree affaire yooyu noonu, xam naa loolu mooy indi ndengeñ bi rek, mais mooy loolu.
Da ngaa bëgg a wax kon cuune ñoo am nopp yi nengeñ.
Yeah, gars yi dañ bàyyi ragal bi ñëw ñu bëree.
Kon da ngaa bëgg a wax fi mu ne ni gars yi dañ la ragal.
Non, gars yi mooy loolu, gars yi mbër yi dañoo bëgg lu yomb de. Billaay, làmbu Sénégal man xamatuma lan la quoi, làmbu Sénégal.
Mais ay adversaire potentiel yi nga xamante ne Oninga, ñi nga xamante ne fi mu nekk nii Oninga pare na pour bëre ak ñoom.
Man mënuma am adversaire potentiel. Man ñoo xamante ni ñoo ma féete, ñoo ma féete kaw, ñoo ma war a may chance ma yéeg.
Comme ña?
Ñu ci mel ni ñoom Mame Balla top 5. Ñooñu ay ñoom armée bu benn barak, ay ñoom grand boobu noonu dëkk Géejawaay, nu mu tuddati?
Maguette Seck.
Booy ñaa Maguette Seck, Maguette Seck la tudd.
Boy Niang mooy Boy Niang Maguette Seck, waaw.
Loolu mooy turam dëgg. Ah, xaw ma ko woon. Kooku mën na ma may chance bu bëri, comme moom nee na booy duñ ko jël.
Mais Maguette Seck xadaram, yow xadaru Maguette Seck Oninga attar nga ko.
Man gaynde sax bu taxawoon fee mu dem jàpp ko. Ni nga ngay waxal de. Waaw.
Mais Mame Balla tamit, Mame Balla
Mame Balla moom ndaanaan la, champion la. Muy maye chance, bëgg naa may ma chance ñu bëre.
mu teg la loxo.
Ma wone sama ndaanaan man. Instant yi li may bëre wane wu ma ci dara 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 dara. Dama bëgg Sénégal xam ma. Te bëgguma ñu xam ma ci ay comédie ak ay affaires yooyu noonu. Dama bëgg ñu xam ma ci sama doon ndaanaan, ci sama mën a xam ma mooy loolu. Du ma ne mën a bëre sax, parce que gars yi boo lee damaa mën a bëre tey kuñ seeti dalay off.
Mais Maguette Seck buñ la joxoon avance am, est-ce que di nga ko jël?
Ah, mais nag mais Maguette Seck man coow la am.
Mais coowu Maguette Seck est-ce que attan nga ko Oninga?
Ah waa ma non.
Maguette Seck borom coono, yow gis nga Maguette Seck bu ñëwee arène nationale.
Waaw, ndaanaan la nag, champion la moom, wax dëgg Yàlla dañ ko koy nangul.
Waaw.
Mais man damay sawar a bëri ku mel noonu, ndaanaan bu mel ni moom.
Lan moo war, lan am na lu tax nga bëgg a bëri ak moom, am na lu tax?
Non, parce que damaa namm alcoolu ardo yi rek. Waaw.
Ngeen de demante ardo di ñëw.
Dama non, moom mën naa ñàkk dem ardo sax, man mën naa di dem ardo, damaa namm alcoolu ardo yi. Xanaa wax jeex na.
Ah man da doy na waar.
Alcoolu ardo yi laa namm. Moo tax ma bëgg a jël Maguette Seck. Man xam naa ne su ma bëreeg moom daf may duma ji.
Ardo amul meew de, ardo amul meew de.
Non, xam naa loolu, alcool yu saf sàpp la am, yu xonq ci yu yoo xamante ne boo ko defee sa R4 bu teppee ko wala lii buñ ko defee ngay siicu.
Alcool bu saf saf demee ni kaan bi ci def.
Voilà, man loolu laa namm. Damaa gëj a dem ardo.
Mais sa diggante nga ne Mame Balla tam, Mame Balla top 5.
Ah, Mame
Yow bañ na ko ñu woowee ko Mame Balla bu top 5, nga ne yow yaa bëgg a jël Mame Balla.
Mame Balla top 5. Dugal ci YouTube nga tàppe Oninga nga xool.
Kon yaay borom top 5 yi.
Ah, loolu kay xam di laaj. Xam di laaj ci lu mu bokk. Man de wóor na Yàlla, xam naa, xam nga Yàlla moom, Yàlla tamit moo xam lu muy def quoi. Nit moom des fois da ngay mën dara trop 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 trop, mais Yàlla tamit lu jot rek yomb. Man foofu laa ko jàpp de. Moo tax des fois
Mais temps mais lu jot yomb, mais temps bi mi ngi dem. Temps bi mi ngi dem, xale yaa ngi ñëw. Te gis nga fi mu ne révélation bu bees bi ci suuf, xale yi doy nañu waar. Te gis nga promoteur yi léegi, yaa ko wax léegi, mbooloo la ñuy tëggee. Kon tey est-ce que jotul Oninga wàcc si te dafay jot yow nga wàcc, nga wàcc.
man matu, est-ce que xam nga ne man kenn ëpp ma mbooloo? Man kenn ëpp ma mbooloo.
Mais parcelle bëri na ay promoteur, lu tax doo dem contacter promoteur yi?
Waaw,
Parce que léegi mbër yi ñooy dem di contacter promoteur yi. Affaire yi dafa nekk affaire boo xamante ne du toog xaar.
mais yow promoteur boo xamante ne yow moo lay yar bi ngay jàng bëre ci ba léegi ci kanamam la, xama mu nekk muy dajeeg yow di la may ay 100 francs, di la may ay téeméer.
Ci keppaaram nga jàng
Kooku bu demee bay tëgg làmb, soxlaatul nga koy naan tëggal ma làmb wala nii. Moom moo war a xool xam ne kii nii war naa ko tëggal, moom mu tëggal la.
ku ci mel ni kan yéen pour fi mu ne fii moom bëri nga ne borom, ndax Modou Baye Fall mi ngi fi, Ibou Laye mi ngi fi, waaja
Bëri na, bëri na. Modou Baye Fall, ñoom Ibou Laye, ñoom Mor Diouf, xaw ma Diouf yi përdi waa ñooy fi.
Mor bu Parcelle, waaw,
Xam nga grand Mansour tamit di ko nuyu en passage, moom mën naa ne sax xaw ma, mais ñi nekk ak moom xam nañ ma.
ku ci mel ni Papa Sow xam na la,
Waaw, mënuma wax en 100% moom kooku xam na ma quoi, mais ki nekk ak ñoom, ñi nekk ak ñoom xam nañ ne booy bii nii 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 ndaanaan la, te kay ko jàppale woon mu dem ci làmb. Mor Diouf dafa nekk suñu grand, ñuy yaroo ci kanamam, mu ñuy jàngal bëre, ñëw di ñëw école bi dara doonul dara, mu ñuy seetaan ñuy jàng, xamuñu sax nu ñuy takkee ngembu. Kon kooku tey bu demee ba amal, waxuma doon promoteur de, mais am contact ak promoteur yi rek, bu toogee war na gëstoo ne boo yii nii de comme maa leen yaroon fii di leen may ay 100 francs, ay juróom ñuy jënd ndox, kon ñii nii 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 kenn warul dem ñu des. Mais nit doo xaar ñu wax la ne defal lii, yow yaay war a xool. Man Oninga ku ma tey ku ma war a defal te defaloo ma, di xaar ma wax la ne defal ma, di nga ma lor. Parce que yow man su ma la waree defal du ma xaar nga du wax ma ko, dama lay defal.
maanaam yow doo daw ci ginnaaw kenn.
Non, loolu wax dëgg Yàlla dafa nit ku nekk ak li nga mën, nit ku nekk ak li nga mën. Man xam nga xëj na Yaree wuñ ma noonu, maanaam Yàlla bindeewu ma noonu quoi. Comme toog xam nga chaque jour ma lay woo di la dungur ñë xam, comme du doon dungur sax wala di la ak si chaque jour.
Maanaam yow topp daw ci ginnaaw nit daal nga mënul.
Yàlla mën loo ma ko. Tey da nga may war a defal dara rek, xam ne danga ma war a defal dara, nga defal ma ko, ma sant la gërëm la. Soo ma waree defal dara te defaloo ma ko, damay toog di la seetaan. Man noonu la ma Yàlla bindee.
Yow daal noonu la Yàlla bindee. Yaa ngi waaj mbapat yi wala waajagoo?
Mbapat yi, est-ce que man du ma arrêté mbapat yi sax? Jéem a xool, jéem a xool yoonu dëkk boobu lu mu tuddee Nicaragua.
Nit lan?
Nicaragua xaw ma.
Fa nga bëgg a dem.
Ah mais comme yow da nga fiy nekk, yow doo bëre. Mbedd mi da ngay dox di rus sax, di rus sax sigi.
Waaw.
Foo romb xele bu ndaw mooy la mbër amagoo combat, gaa yaa ngi bëre rek. Xam nga des fois ñu lay naan waaye del def comme gars yi ni ñuy def, del naan ay tëddoo kaso wala jeel man laa wala nii. May leen man kaso Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Maanaam nga teg fa jeexal.
Ah waaw, mais comme gars yi léegi, gars yi daal foog nga nekk, foog nga naan man bandi laa, man tëdd naa kaso, signé naa mandat dépôt, affaire yooyu noonu, gars yi mën a sawar ci yow. Mais man moom wax dëgg Yàlla bëgg naa dund ba dee. Li may ñaan Yàlla du ma dugg kaso, parce que man séeréer laa, séeréer dafa ragal kaso, dafa ragal police. Wax dëgg Yàlla man moom jomb naa, xam nga man dama rus loolu quoi. Yàlla nag moom mooy dogal. Nit dugg na fa baax, nit dugg na fa bon, nit ku nekk dugg na fa, mais ku nekk rek sa bopp Da ngay ñaan Yàlla bañ a dugg kaso.
Ñaan Yàlla.
Man loolu laay ñaan Yàlla.
Ñi nga tëkku noonu, jàkkaarloo ñoom, nga wax ak ñoom balaa ñoo ñëw ci Modou Lo Ama Baldé, balaa ngay tàggatoo.
Maguette Seck la, Maguette Seck, grand Maguette Seck, dama bëgg nga may ma chance man Oninga ma bëreeg yow, parce que xam naa ne yow ndaanaan nga, borom xolu jamaa nga, nit ku baax nga. Dama bëgg nga may ma chance ñu bëre yaag Maam Balla borom top 5, moom tamit grand jantal grand la. Waa man de bëre naa ak ay ñoom Tafa mbër ak ay ñooñ noonu. Dama may chance ma bëre man ak moom, ma wone sama bopp. Ñoom armée bu benn baraak, armée tamit ma na ñëw ñu bëre, na ñëw ñu bëre. Ziza mi daan barki démb.
Mu may la chance.
Mën nañ bëre man ak moom, làmb bu neex la. Jokkel mii dem nii la di bëre ak ay comédien, ay ñoo xamante nii topp nit yi di fecc rek di wax lay. Loolu lan moo tax ñu leen di tëggal? Ñooñu duñu ay mbër, ay comédien lañ.
Nañ tëggal mbër yi daal.
Ay buuse yooyu noonu, ñooñu lan lañ mën a apporter làmb? Ñooñu di dem ci nit yi di fecc di woy affaire yooyu noonu, loolu lañ mën. Nañ yem ci loolu, ñu tëggal mbëri ñu bëre. Jokkel du pour ñooñu, Jokkel pour mbëri la, dafa war a bëreeg mbëri. Mais na ma promoteur seet si ma bëreeg moom Jokkel, comme bëre naag ay ñoom Ada Fass ak ay ñooñu noonu yëpp, man bañu ma ko.
Mu ne combat bu neex.
Combat bu neex. Ah mais gars yi tamit moom da ngay xam nga doo mën a comprendre quoi benn instant.
Lan ngay wax waa Pikine nga tàggatu?
Ah waa Pikine di leen wax ne xam nga ah non, làmb moom noonu la. Làmb tey bésu naqar du bésu bànneex. Te àdduna moom naqaru ñii mooy doon bànneexu ñee. Tey Modou Lo ak Ama amoon nañ combat, bëri woon na coow, xam nga ku nekk wax wax, làmb loolu la baaxoo. Xam nga kii xas fii, kii xas fii, mais tey benn ndam bi benn côté rek lay dugg. Tey Modou Lo la ko Yàlla jox, na ko ko sante. Ama tamit dafa tam bu mu am na ko sante Yàlla te xam ne moom ndaw la, demagul fenn. Modou Lo tamit ñu ngi koy félicité parce que moom dafa nekk suñu mag boo xamante ni Modou Lo dama daan toog nii sangu ba set, mu woo ma ñëw buntu gaaleem fii, mu jàpp ma di ma bëriloo. Su ma ko nee damaa sangu ba pare, mu ne ma waaye yow jàppal mbër mu ndaw amul bëre, amul sangu wala nii. Di ma bëreloo, di ma bëreloo ba sama yére yi tilim, mu jëndal ma boisson wala may ma 1000 francs, ma ñëw ñibbi sanguwaat ñëw tëdd. Am na kele yu bëri gannaaw Yàlla ak Moussa Dioum, kele yu bëri Moussa Dioum laa ko jë.
Ci ñoom nga ko jëlee.
Lii nii ñu bëree barki dee moog Ama, mbotu colal nit colal la nga summi ko bàyyi ko fa, ci Modou Lo laa ko jàngee.
Kon yow ku la ko defoon noonu nga mbot ko colal ko.
Mën naa la lonk boo nekkee mbotkat, mën naa la lonkal sama tànk ne ma mboti, ne la mboti ma nga mboti colal, yàgg-yàgg yow yaay ñëw, yow yaay jiitu, maay féete sa kaw. Modou Lo ku ko xam doo mbot, doo ko mboti mboti colal. Billaay wallaay, loolu dafa nekk kele bii nii, dafa nekk loo xamante ni dafa naturel ci moom. Loo njool njool bu la lonkale, boo doonee mbotkat bu la lonkalee ne la ñu dem, loo ko yóbbu day dem ba yaay jiituwaat.
Da ngay ànd ak moom.
Mais làmb noonu la moom làmb moom bëre moom dafa jeex ci moom. Modou Xanaa ñu ko xamul nag mën nañ di naatable nii wala mu nii, mais bëre rek, bu dee bëre rek, benn mbër la doon taxaw di naan kooku du nit, muy ndem si Yàlla Moussa Dioum, moom Modou Lo. Mais à part kooku, Modou Lo gisuma, ah, gisuma ko ku ko dàq bëri ci arène bi, gisuma ko Sénégal fii, gisuma ko. Wax rek te Yàlla tax. Mais noonu la ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko ñaanal, xam nga, ndam li jik ko, di ñaanal Ama tamit, parce que moom tamit jantal gain la, moom borom xol bu baax la ni ngay gis. Waa dañuy daje, xam nga, ci din yeeg ay yooyu noonu, mais da ngay xool, xam da nga koy xool rek xam ne kii nii nit ku baax la. De mérité wul tamit, bëre na, xeex na, xëj na laam moo demee nii. Di ko ñaanal mu yokkaat affaire yi rek, xam ne ñëw moom, xam ne ndaw la, demagul fenn. Waa loolu lañ koy ñaanal.
Ayca, looy tàggatoo? Waaye ñi nga fi santoon ñëpp doo leen sant, dama koy dagg kon. Looy tàggatoo?
Loo fi dagg dinañ am problème maag yow, leer laa la wax.
Looy tàggatoo?
Waa di kontaan ci yow bu baax a baax Matu, xam nga, parce que def nga dérangement ak déplacement ñëw seet si ma. Bu la neexoon nga ne ah yow, xam nga, mbër mu ndaw nga, mooy loolu, baa ma toog. Mais on rek, mbër mu ndaw mooy dooni mag ëllëg. Gis nga site yi ngay wax waxal lii yëpp, ñu lay minimiser di la kii, ñooy dem bay daw sa ginnaaw. Man am naa gëm-gëm, man chaque jour damay gëm na rek mbër mu nekk ci kaw. Gis nañ Modou Lo fu mu toll nii, chaque jour maay am gëm-gëm ne Oninga dina ñëw ba toll fii nii. Man ci loolu laay dox chaque jour, barki Alxuraan, mooy loolu. Mais lépp sant Yàlla rek. Maa ngi tàggu ñëpp, di gërëm sama waa dëkk, di gërëm waa marché Gueule Tapée, ñoom tamit foo xamante ne foofu laa jàngee, xam nga, métier, xam nga, sama papa yi nekk foofu noonu yëpp ak sama yaay yi, ñoom mère Fat Diouf, xam nga, maa ngi gërëm ñëpp, ñoom Mor Faye, ñoom Pa Diop, ñoom Baye Diagne, ñoom Modou Mexeri, ñëpp, ñoom Baye Niass, ñoom Serigne, ñoom Macky defar ko téléphone yi, ñoom Macky, ah, Macky Sall, Macky Sow, maa leen di nuyu bu baax, ñoom Grand Abou, ñoom Malick, ñoom Fallou, xam nga, ñoom Khadim, ñëpp gars yi, parce que damay dem foofu noonu ruube ba mu neex ma, xam nga, nekk waa ñu nekk ay grand yu baax, ñoom Ron, ñoom Abdou Faye, xam nga, ñëpp, ñoom Alpha Omar. Maa ngi gërëm gars yi yëpp, waa marché Gueule Tapée, ñoom Waly, ñoom Faye Ndiaga. Faye Ndiaga tam nekk nit koo xamante ne nit ku baax la tamit, parce que entraînement yi da ciy jàpp baax a baax. Man ndax xam nga kooku aw ma payam quoi benn instant. Yee di bëgg ñëpp, di gërëm sama doomu ndey Pape Malick, moom tamit fu ma ko woowee daf mooy wuyu, xam nga, jàpp ci affaire yi, salle bi nii, xam nga, mooy loolu. Di bëgge sama waa dëkk, waa Ndengeleer yëpp, waaw, di leen ñaanal nawetaan yi foofu noonu ñu jël coupe bi, parce que instant yi ñu ngi demi final. Di bëggee waa Sandook yëpp, xam nga, di gërëm waa Fadial bu baax a baax a baax, di nuyu, di gërëm sama waa écrit ñi nga xamante ne lu nekk ci man rek ñoo ko def, muy waa Parcelles mbooloo, coach yi, ñoom Cheikh Ngeen, ñoom Neeka Abdallah, ñoom Grand Jean, mbër yi nekk foofu noonu yëpp, sama doom day Gaaña Faama Obali, gaa yëpp, ñoom Mor Yéke nii, gaa yëpp daal, ñoom zëm, su ma limee damay juum, ñëpp écrit bi yëpp daal maa ngi gërëm ñëpp, xam nga, ku déggu sa tur rek xam ne mooy loolu. Di ñaanal sama raq, sama lépp, bàyyilaat Caatu Moussa Dioum, dafa am combat incha Allah décembre, di ko ñaanal ndam, parce que tey kooku sama raq la, sama lépp la, lu nekk ci man rek bëgg naa mu nekk ci moom incha Allahu rabi. Di nuyuwaat sama meeru dëkk, di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm sama papa Aliou Ñing bu baax a baax a baax, di gërëm sama famille, sama mag koo xamante ne nii lépp loo xamante ne Oninga da ko soxla rek da koy def ci moom, muy Ousmane. Dama koy gërëm bu baax a baax a baax, billaay wallaay. Di nuyu sama yaay, sama maam yi nekk foofu noonu, xam nga, ñoom Ousmane, ñoom Ségou, ñoom Aliou, ñoom Ngor, ñoom Malick, ñoom Assane, ñoom Guèye gi, xam nga, ñëpp daal. Su ma limee daal damay juum.
Soo limee da ngay
Ñoom Malick Diomaye, ñoom Moussa, ñëpp, sama papa Pape Sène, Malick, ñëpp, damay ñëpp daal, waa kër gi maa ngi gërëm ñëpp, parce que kër gi dafa nekk këru famille, xam nga, des fois mooy loolu, doo mën a lim ñëpp. Waa di gërëm ñëpp, waa kii bi njege ñaaw itam, bàyyiwuma kenn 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 kenn, ñëpp, waa Ndengleer ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waa di nuyu sama doomu ndey Fallou Lay ak Ndëri, sama dof bi, kooku moom mention spéciale Ndëri, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, borom unité 17, jàmm ci yow. Di nuyu soxnaam Adja Boy, moom rek la nopp nag. Waaw.
Noonu la ko am sa jabar danga koy nopp.
Di nuyu waa Mbour, waa Onkat, ñoom Pa Samba Seen, ñoom Ndiafa Seen, xam nga, Ñoom Pape Sène, ñoom Adama, ñoom Amitine, ñëpp, ñoom Ndiole, Fat Ndiole, ñëpp, ñoom Adama, maa ngi bëgg.
Oninga, jaajëf jaajëf, jërë ngeen jëf émission.
Ah, di sant koo xam ne nii le futur maire de Parcelles, muy Go Faye. Kooku noonu lu ndaw Parcelles yi nekk rek mooy ci yemul Parcelles kese sax. Kooku maanaam foo natt mbaaxam rek weesu na foofu muy.
Maanaam mooy l'homme social daal.
Waaw, muy Go Faye le futur maire, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat, xam nga, wéral ko, parce que wér-gu-yaram ci la lépp xej. Moom tey foo ko wooyee amul ne star la, amul nii, da lay wuyu. Mu nekk nit ku oyof, day sol silet maam nii, toog ak booy yi ci koñ bi, xam nga, di doxantu.
Ne naan fa café.
Fu mu dem naan fa café, amul billaahi, amul xaar ma Yàlla ak kenn. Tey làmb, tey Parcelle, mbër mu am combat dina jóg dem ci yow. Gis nga keroog ci open press bu Modou Lo bi, jóg na dem, xam nga, fësal ne Parcelle laa dëkk, dama bëgg ndaw ñi. Kon tey damay ñaan Yàlla, damay ñaan ndaw ñëpp nañ ko jàppale te xam ne kii nii ku ko jàppale, jàppale nga sa bopp, jàppale nga Parcelle. Te gëm nañ ne bu jëlee Parcelle, Parcelle dina mel ni Almadi. Waaw, dina mel ni Paris.
Kon maire xale.
Waaw, kon maire xale.
Go Faye rek ngay.
Go Faye, Go Faye rek la ñuy topp, ñun topp ñu kenn. Lu leer. Ajo Go, maa lay bëgg bu baax a baax.
Ay ca fa laay profité rek daal di koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, nga xamante ne mooy Go Faye. Nee nañ maire xale, te xale yi ñoo ko wax. Parcelle, ndaw Parcelle yi nee nañ yow lañ bëgg te dinañ la gunge ba keroog ngay jël maire, parce que ñoom yi am nañ yaakaar ne bis boo jëlee maire, nee nañ Parcelle dina changé. Kon Go Faye, jàmm ci yow, di la wax rek ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Ayca,